Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, jëmm ji mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior. Gis nga ko noonu, kaamil bi loolee ko wër ci kaw or la. Jëmm ji moo jox àq alxuraan, muy borom xam-xam di ñaankatu Yàlla. Sëriñ bi, gis naa ko nag mu génnoon def benn vidéo di défendre Ousmane Sonko. Dinaa ko laaj fan la jaar ak Sonko ba tax mu koy défendre. Danañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, le 30 bii, Sénégalais yi toog leen seen kër, lii la général bi wax. Waaye sëriñ bi danañ ko laaj moom lan moo ci gis-gisam ci àtte entre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhul Xaddim, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Di ko ñaanal tamit xalifa généraux yëpp. Di nuyu xalifa généraux yëpp. Di ñaanal ñëpp itam. Waaye di ñaanal taalibe yëpp nga xam ne lépp lu jàppandi ñoo ko jàppandil. Di leen nuyu itam yéen waa Impro nga xam ne sama digg ak yéen ñëpp xam nañ ko. Di leen siyaare itam, ndax fu ma nekk fu ne da ngeen bëgg a ñëw wane ci li ma nekk. Di leen nuyu, di leen siyaare ci weer wu tedd wi ñu nekk, di leen ci ndokkeel. Di ndokkeel sëñ Midun. Yow nag dégg moom yàgg nan ci weeru koor wi, ñoo ngi leen ciy ndokkeel, di leen ñaanal suñ borom defar seeni mbir.
Alhamdulilah.
Biir ak biti, àdduna ak àllaaxira.
Alhamdulilah.
Saahiran wa baatinan. Barkeb Cheikhul Xaddim.
Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior di sëtub sëñ Touba, waaye di sëtub Mamor Diarra Mbacke. Sëñ bi, yaakaar naa bi ñuy mujjee def jotaay, màggal Touba la woon, ñu fekk la sa kër. Bi ñëwee ca kër ga nga teral ñu, bernde ñu gis sa taalibe yi ni ñu fonkee màggal gi, sa taalibe yi ni ñu joxee yitte màggal gi. Mais ma gis li màggal gi di rëy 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 rëy, am na ñoo xamante ni ñibbisi nañ di la sant ngir foo jaar ak ñoom ci wàllum papier, waaye foo jaar ak ñoom ci wàllum séjour. Mais sëñ bi, dama gis nga def vidéo mel na luy défendre Ousmane Sonko. Dafa mel ne yow bokkoo ci sëriñ si nga xamante ni ànduñoo maanaam Sonko. Yow Sonko dafa mel ne moom nga àndal, parce que gis naa la nga def vidéo di ko défendre.
Waa léegi ma ñëw ci première question bi nga njëkk a wax. Tontu ci lu simple rek, muy sama digg ak doomu aadama yi nga xam ne dañuy ñëw ca kër ga di fa màggale. Defe naa yow bari na ci ñoo xam ne ci yow lan jaare ba xam ma.
Alhamdulilah.
Bari na ci ñoo xam ne tamit mosuñoo ñëw Tuuba. Waaye sama séq ak ñoom rafet gum rafet ak sama digg ak ñoom, ak liñ doon sàkku ci man ñu am ko am gu kawe seen jortu. Moo waral saa yu màggal gi dikkee, danan da ñi ci nekk Sénégal danañ ñëw, ñi ci nekkut Sénégal sax danañ dëgg bee ñëw màggal ak man. Te lépp nag daanaka mën naa ne sax ñoom ñoo koy def. Waaw, kon nag loolu moom santante la rek. Am na fu ma leen taxaw, ñu ngi may sant, waaye man tamit maa ngi leen di sant bu baax ndax seenu jàpp jëmee ci man rafetlu naa ko. Bu ma ñëwee nag ci beneen question bi, muy sama digg ak lu jëm ci politique, kan laa ci àndal. Man nag Ousmane Sonko mu sell mi laa àndal. Loolu moom lu leer la. Ndax man du ma làmb làmbal. Waaw, man damay xool fi dëgg nekk rek ma far fa. Dégg mën naa laa wax ne ba sama rongoñ gëjee tuuru yàgg na torop. Mën naa ne ca daara ja la sama rongoñ gëjee tuuru. Mën naa ne daanaka bu ma fi jooyaatee, diglu xasida yi Sëñ Tuubaa yi, mu dem ba dugg sama xol, sama rongoñ tuuru. Waaye keroog demu Seydina Ousmane gu mujj gii la ca xew, fi ma toog la ma laa toog, samay rongoñ wër ma. Te loolu duma ko baal ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi.
Sëñ bi, fii sax bëgguma ñu teel faa xuus, parce que bu ñu fa teelee dugg tey mën na yàq lu bari ci émission bi. Te dama andi ay bagages yoo xamante ni dama bëgg ñu waxtaanee ko. Dinaa la laajaat ci loolu, dinaa la laaj ci le 30 bi. Mais sëñ bi, Dama gis nga liggéey benn bouteille bu garaaw, bouteille bu doy waar boo xamante ni ñu ngi ko tuddee 100% plante. Nga ne ma lii maa ko liggéey ci sama loxo bopp. Nga ne ma lii bëri na xeeti jàngoro yoo xamante ni nit a nga dem hôpital di ci fay ay millions, te pourtant bouteille bii nii rek daf koy saafara. Sëñ, bouteille bii laa bëgg nga jël ko.
Waaw, bii nag moom maa ko barkeeloo ci weer wi.
Maa ko barkeeloo ci weer.
Waaw, maanaam defe naa ku ko jënd sax, boo ko xoolee xam li muy faj lépp, mi ngi ñu ci bind. Waaye daal ci gàttal, bu ma ko mënee tënk, defe naa xam nga ne indi nañ fi nit koo xam ne dem na ba mënatul dox. Bi mu ko jëlee di ko naan, dafa tàggoog ñàkk a mën a doxam, jugaat di dox. Waaw, maanaam day faj ngóora.
Néew kàttan.
Néew kàttan da koy faj. Day faj tànk yuy metti. Day faj hémorroïde interne ak externe. Day faj ballonnement. Dégg nga, day raxas ay rein. Day régler tension. Xam nga li ma la wax. Maanaam li muy def bari na trop trop. Waaw, surtout ak ko jabet.
Day faj jabet.
Waaw, day faj jabet. Maanaam ku ko liim rek, xam nga ab sëriñ moom baaxoo a toog di liim yi. Waaw, waaye nag ñaar rek ko dut jël, moom itam bind nañ ko ci ku amul 18 ans. Ak soxna su tollu diggante.
Maanaam ku amul 18 ans.
Fekkee da ngay gis ngànt. Muy metti sa biir. Boo ko dee jël loolu da ngay tàqalikoo ak moom.
La ilaaha illallaah.
Xam nga li ma la wax, bari na daal lu muy faj. Bari li bii xam nga Bii de xam nga ni ñi koy jël bari na nag fi mu ne moom.
ni ku ëmb du ko jël. Waaw, loolu ma jaaxal sëñ bi. Gars yi boobu léegi ñu ngi koy jël.
Waaw kay, kon nag mi ngi noonu.
Nga ne ma ci li ci yéeme mooy lépp ay plante yu naturel la yu ñu liggéey fii ci Sénégal.
Après sëñ mi doon jël ko gën koo leeral. Mi ngi noonu, lépp ay plante la rek doon kii ak suñuy waajur dimbali ñu ci. Waaw, loolu moo tax ñu mën a def lu mel nii. Waaw, loolu moo tax lu ñu mën a def lu mel nii.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, gis naa ba tàyyi papa ànd ak doomam ñëw ne la dund naa ba toll ni ma toll ni mosuma téye 20,000 yi daje. Sama doom ji laa bëgg sëñ bi nga dimbali ma ci moom. Nga jàpp kooku ñaanal ko ba tey kookee étage na Touba, bokk na ci étage yu mag a mag a mag yu nekk ca boori marché Mame Binta bi. Ki may wax xam na ko bu baax a baax a baax. Kooku bi ko waajuram di ànd ci yow, yaakaar naa mënu woon a am 20 dërëm yu daje. Ci diir bu gàtt ngeen jàppante, nga jël turam di ko liggéeyal, ne ko bul ñaan lu fenn, bàyyil ñëpp jàpp ma. Tey gis nañ ne bokk na ci ñi ëpp alal ci diwaanu Jannatu, boori marché Mame Binta. Tey wàllum wërsëg tamit, secret boobu Yàlla daf la cee may.
Waaw, xam nga li may wax rek. Xam-xam nekkul lu may làmbatu. Xam nga yéen boo seetloo sax man ñaar yi saa yu ma defee émission, pour ñu mën a toogaat rek day jafe. Loolu nag li ko sabab mooy nekk ci yittey nit ñi. Ba daanaka jot gi bëreetul. Waaye ñaan moom, man ci sama jëmmi bopp, dama ko jàng, dond ko, xam ko, man ko, xam yoon wi. Loolu moom Yàlla dimbalee na ma ko. Ndamoomu ma ko nag, waaye nag dama koy santee suñu borom. Ndax gis naa ñu bari jug bëgg koo man te mënuñ ko. Waaw, xëy na jamono yàqu na. Waaye Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ndax xam nga ne fii moom, ku Yàlla wommat ba indi la fi, li ma xam lépp bu ma ko jëfandikoo, yaakaar naa solution dana am bu baax a baax. Loolu suñu borom defal nañu ko, wax dëgg Yàlla.
Nit ku ñàkk amul, ku dajewut ak ku la mën a ñaanal moo am.
Waaw, loolu moom, loolu mooy dëgg. Xam nga nit li ko composé dafa bari. Moo tax ñaan, xam-xam beeg yépp am na solo, waaye xam yoon wa c'est important. Xam nga li ma la nit noonu la demee. Léegi nag nit moom mën ngaa gis nit muy dund ay jafe-jafe ba mel ni dootul jeex. Te fekk dafa dajewut ak ku xam ñaan te man ko rek. Yaakaar naa ñi may dajeel ñépp xam nañ loolu. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko. Te itam suñu waajur liggéeyal nañu tamit loo xam ne te mi ngi ñuy dimbale ci yoo xam ne itam man mën naa ne bu ma ci doon jariñ Sénégal, du ma ne sax Sénégal, adduna ba addunay tukki, li ma xam ci wàllu lasaraar te man cee dimbale nit ñi du jeex. Waaw, loolu Yàlla defal nañu ko.
Diggante lasraar ak seet, ndax sëriñub lasraar bi war naa ñaan te du mën a seet, wala ndax seetkat bi war naa mën a ñaan far la force, wala nit ki dafa war a boole ñaar yëpp doog a nekk ab sëriñ?
Waaw, bu dee ñaan nag lépp dafa war a complet. Xam nga dafa am ñoo xam ne Dañuy kii rek fexe ba gëstu ay secret yoo xam ne yenn yi sax mën nañoo dem ci internet bi jëlewaat ko fa. Waaye yooyu amut solo. Xam nga li ma la wax, ñaan moom dafa doon loo xam ne xam-xam beeg lépp bu dajaloo tamit, nangu gee jaamu Yàlla ak nangoo am turu Yàlla woo xam ne da nga koy dond. Yooyu yëpp day tax li ngay def di gën di mën a jàppandi. Xam nga li ma la wax. Ndax turu Yàlla, bépp ñaankat bu ci yoru, bépp ñaankat buy ñaan te yoroo turu Yàlla wu dëgër. Xam nga li ma la wax, te yoroo turu Yàlla wu dëgër, da nga yàgg ñaan te doo ci am résultat. Ndax ñaan lim làmboo dafa bari ci gàttal. Xam nga li ma la wax, ñaan lim làmboo dafa bari. Man boo gisee daanaka ma yu bari du ma ci mën a wax. Mooy booy wax day mel ni da ngay ndamu wala da ngay bàkku. Man defe naa li ma def ci ñaan. Ah, ku am at yii ma at am di ko def. Moo tax sant Yàlla rek ma war.
Faj nga ku feebar ku ne.
Wallaahi ndeysaan.
Nit ñëw la ba taay jooy guddi fëgg la. Nga
may na ma ko. Wallaahi loolu Yàlla may na.
Sëñ bi, am na ci boo xamante ne moom a gën a marqué, mooy ki lekkoon lekk gu bon nga ñu yenu ko andi ko sa kër. Est-ce que mën nga ñoo dikkaatal ci côté yooyu tamit? Parce que yooyu yi nga ci def bëri na, bu ñu fi nekkoon di def souvenir yi, am na ci yoo xamante ni Mbuur la, am na ci yoo xamante ni Touba la, ki bëri na daal.
Waaw, loolu moom mooy li ma la wax rek. Maanaam man moom nit ku mën a doon, boo lekkee lu bon, boo ñëwee fii ma génne ko. Loolu moom du sax taxawaalu moom. Waaw, loolu moom xam-xam bu ma jegee jegee jege la boo xam ne moom ba ma koy man sax dafa yàgg nag. Waaw, loolu moom bokkut ak li ma gëstuwaat ci at yi, te man damaa nekk nit koo xam ne itam lu nit ñi gën a ñëw ak lu jamono gën a xat xat xat, damay wax ne toog benn bis boo yokkuwut ci wàllu xam-xam, kooku moom loolu erreur la bu mag ci kilifa. Xam nga li ma la moo tax jamono bu ne damay gën di dolleeku. Te itam Yàlla may ma sansu ma nekk ci ëtt boo xam ne nii nag, ku fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, chaque jour mën ngaa dolleeku. Ndax man sama lépp Sëñ Tuubaa la. Dama cee am ndey, am ci baay. Waaw, kon nag.
Gis naa ne nag kër gi saal boo dugg rek photo Sëñ Tuubaa ngay jàkkaar lool.
Dëgg la, ah mooy
Sa maam ju sell ji.
Mooy sama lépp. Mooy sama lépp, jëmm ji mooy sama lépp.
Tey boo yeewoo ba jàkkaarloog moom, loo nooy def, loo yëg?
Sëñ Tuubaa li ma ci yëg mënatuma koo misaal.
Allahu akbar.
Wallaahi laasimi, li ma yëg ci Sëñ Tuubaa mënatuma koo misaal.
Ndeysaan.
Kooku lottu naa ci torop.
Ndeysaan.
Waaw, Sëñ Tuubaa, ku ko bëgg rek ni ma lay bëggee, lottu naa ci misaal ko. Waxuma laa nag kon moom bëgg gi ma ko bëgg, loolu moom xel sax mënu koo xalaat. Waaye ki ko bëgg képp ak ki ko sopp képp, maanaam ni ma lay bëggee, man mënuma koo misaal.
Ndeysaan. Oh.
Bul tax nag ma dugg ci xasida yi commencé raafale di indi ay mbir, nan dem ci yeneen.
Kéemaan la. Sëñ bi, bu dee nit ki nga xamante ni am amam du taxaw, am na ñoo xamante ni alal yomb na leen, mais lu ñu am duñ xam fu muy dugg. Ñii sax jàpp nañu seen mbokk yi leen yàq ba bu ñu amee 10 balaa ngoon 10 wa dem. Loolu tamit jàpp naa ne moo ko rafle yam rek, am am bu dul taxaw.
Waaw, loolu mën naa nekk sax loolu nga wax, waaye cat mën na koo waral. Saytaane aussi mën na koo waral. Ndax saytaane dafa bokk ci xeetu mbir yi nga xam ne dafa lëkkaloog doomu aadama. Te bari na doomu aadama yu muy yàqal. Cat gu jéggi dayoot mën na koo waral. Xam nga Sénégal moom mooy li nga doon junju sànq rek. Xam nga da ngay gis léeg-léegi ku bëgg ay ñaan torop. Boo wëree benn sëriñ, ñaari sëriñ, ñett, ñoom ñëpp ñu nax la rek, nga ne ñëpp a yem. Tax nga tàyyeel toog ne dootoo ñaanlu. Te fekk ñaan ak nit ñoo ànd. Xam nga dégg, Alxuraan, suñ borom daf ñu ko wàcceel ngir ñu jariñoo ko. Jariñoo gi nag du jàng, jàng gi sàkku tiyaaba la. Mën nañ koo jàng tamit suñ borom faj ci suñuy aajo. Waaye tamit dafa am yeneeni secret nag yu ci nekk yoo xam ne loola suñ borom daf ko wàcce pour ñu jariñoo ko. Moo xam ci lu ñu sangoo la, wala lu ñu takk, wala lu ñu naan, wala diwoo. Ma leeral foofu tuuti itam, ñu xam ne jëfandikoo Alxuraan.
Mën na koo mënees na koo dugal ci jihaat ak suñu borom. Ndax bokk na ci gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, mooy sa àdduna kirtik nga jël lépp delloo ko ci Alxuraan. Loolu day wane ne yow gëmoo benn buur bu dul suñu borom. Gëmoo kenn ku dul suñu borom tabaaraka wa taala. Soo jaaxlee ci ay jëfam nga ci ay jëfi coobareem ci yow. Boo demee ba jaaxle ci, na nga xam ne alxuraanam ji nga xam ne mooy waxam ji gën a mooy waxam ju tedd ji. Moom rek moo la ci mën a génne. Xam nga li ma la wax. Léegi nag loolu moo tax alxuraan moom melow suñu borom la. Waaw, man nag su may wax, borom xel yi laay waxal. Ndax alxuraan ci boppam borom xel yi lay waxal. Waaw. Li xawmin yatafakkaruuna, li xawmin yaskuruuna, li xawmin yaqiluuna, wa maa yaqiluuna illal aalimuuna. Maanaam alxuraan dafa baamtu loolu ay yooni yoon. Wane ne rek moom buy maanaam borom xel yi, borom xel yu rafet yi lay waxal. Waaw, man nag su may wax, man borom xel yi laay waxal. Du ma bëgg nag di xuus ci noonu bu baax. Waaye pour wax la ne la alxuraan moom ñun mooy suñu lépp. Waaw.
Alhamdulilah.
Mooy suñu lépp. Même yenn garab yi ñuy jëfandikoo ba ci bii ma la doon wan sànq sax, ay garab yun boole la. Waaye nag ay secret alxuraan dafa nekk ci biir. Waaw, yoo xam ne man lépp lu may def, alxuraan da cay bokk. Lépp lu ma gëstu, dugg ba ca biir, bu ca alxuraan génnee rek, loolu dootuma ci sori. Waaw.
Mais sëñ bi, Sonko am na ñu ne est-ce que nekkul ne mooy def exprès ba heure bu ñu ko wooyee rek mu fexee créer coow balaa muy egg ay xeex ak yooyu am? Mais est-ce que tamit nekkul ne bu ñu ko wooyee dafa war a taal otoom dem wuy ji, lu juge bi àtte rek mu doxee loolu, mais toujours mooy bëgg a jaar foo xamante ni jaarloo wuñ ko fa?
Déet, xam nga nag nit boo ko woowee, doo ko tànnal yoon wu muy jaar. Man sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Senior, bu ma jote woon ak waa yoon, Yàlla bu mu am, ndax man du ma mas a jotee ak ñoom, ndax man ci ak njub laay dox. Yaa ngi may dégg? Mais bu ma suñ borom nattoo woon ma jotee ak ñoom, buñ ma convoqué, man maay xool fu ma mën a jaar ba àgg, ma jaar fa ba àgg ci ñoom. Léegi nag bu fekkee da ngaa wax nag ma bëgg safaan ba, mën na maa ñëw defa wax ca safaan ba. Waaw, waaye nag loolu dégg dadut yoon. Xam nga luy yoon? Mooy am réew ku ca bokk, gis la fay dox, waxal dëgg rek te Yàlla tax. Dëgg gi mooy man histoire politique Sénégal, ñaar ñi nga xam ne fekk naa leen fi fekk gu wér, muy Ablaye Wade ak Sonko, ak ñaar ñi njëkk a jàll, muy Senghor ak Abdou Diouf. Ousmane Sonko mii, waaw, maanaam ma naan Ablaye Wade ak Sonko, Ablaye Wade ak Macky Sall. Mbooleem histoire politique Sénégal, man li ma gëm mooy Sonko moo ci gën.
Ah, mais nan la ci gënee? Jiiteegul di.
Réew mi, may ma tuuti rek, man li may wax lu sori la. Aw ma baatin de, waaye li may wax lu sori la. Xam nga li ma la xam nga du ma bëgg a taxaw fii di ay wax waxi baatin nag, man yu xale yooyu du ma ko def. Xam nga li ma la wax, li ma la bëgg a wax mooy Sonko moo gën ci réew mi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ah.
Loolu moom amul sax ma dem te ñëw.
Allahu akbar.
Bis bu jotee ci réew mi, te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax. Sonko nit ku Yàlla baaxal la. Ku dëggu la. Ku jub la. Ku nangoo jaamu Yàlla la. Loolu moom lu ma xam la. Bañ nañ ko ba sellam gii sax moo ko dugal ci coono yi mu nekk yépp, sell gu metti.
Ah, kon Sweet Beauté la.
Sell rek. Xam nga coowal Sweet Beauté, xam nga Sweet Beauté tamit buñ koy wax ak ni ko
waaw. En tant que Joola buy faju moom, ngeer mi ak xas mi tamit yooyu mën naa faj.
Waaw, xam nga man li ma jàpp mooy ni mu waxee woon. Dafa am problème mu nerf sciatique. Jàpp naa ne loolu bokkoon na ci ay jafe-jafeem ci wàllu wér-gi-yaram. Loolu nag du ay yooyu ngay wax saafarawu ko. Yooyu du ay massage, maanaam massage moo koy saafara. C'est-à-dire Waaw, fan non, c'est-à-dire nag xam nga ñun lañu Ndey Xadi wax, du Ndey Xadi moom moomoon Sweet Beauté, lam ñu wax lan mën a gëm.
professionnel.
Te itam dégg man damay dégg boroom xam-xam yu bari Ñenn ñi nga xam ne far nañ ci nguur gi, bëgg a mel ni luy dëggal caaxaan yooyu. C'est-à-dire xam nga viol ni ci suñ borom tabaraka wa taala waxee, bala nga koo seere ci nit. Da loolu sax moom day lu doy waar loo xam ne nii maanaam daal Sonko moo gën ci réew mi.
Moo gën ci réew mi.
Te itam na ñëpp taxaw résister wu. Waaw, na ñëpp taxaw résister wu, défendre dëgg. Ndax lii fi xew da lenn képp la, dañ koo bëgg a jaay doole.
Mais sëñ bi, dëkk bi bu ko kenn taal.
Sàll nag dëkk bi mu ñi ko bëgg a taal mooy ñi yilif dëkk bi. Ndax ñooy woo Sonko bu jugee di dem ñu ñëw toj otoom. Man nee naa la keroog fi ma toog laa toog di jooy ngir jaay gun koy jaay doole, di ko niiwal doole. Te loolu daf ma naqari, daf ma metti. Man dégg xanaa xamoo ne dama daan ànd ak sama waajur. 2012 maa ànd ak sama yaay. Ñu dem wooteel Macky Sall. 2012.
2012.
Waaw, léegi Macky Sall lan la ko Sénégal yi defalut? Fal nañ ko ñaari yoon. Ah, jël sun dooleeg sun lépp jox ko. Yow léegi nga jël doole jooju di ñu ci dumawaat. Vraiment loolu jaarut yoon. Sonko nan waxal dëgg rek te Yàlla tax. Bu fekkoon ne buñ ko woowee danañ ko bàyyi mu jël yoon wu jub dem wuyu ji, su boobaa jafe-jafe du am. Waaye man li ma jàpp mooy ñoom dañoo tiit. Li tax ñu tiit nag ba tax suñ ko woowee bu jugee di dem, ñu koy karak, di ko gàllankoor ak di sànni ñim àndal ay lacrymogène, di ko gaaseek yooyu yëpp mën naa ñàkk. Fitna ju fi yeewu looloo ko yee. Nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ousmane Sonko, insha Allahu rabbi, 2024 na jël réew mi.
Ci bu ñu validé candidat am tamit. Parce que moom Mame Mbaye Niang seen procès bi am na ñu ne est-ce que tooñul Mame Mbaye Niang tamit?
Waaye dimbale ma ak Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moo njëkk a tooñ Sonko. Lu ne la ko fi wax. Wax ju ñaaw ju ne wax na ko ko fi. Moom lin naan diffamé dëgg nag moo ko def Sonko. Bu ñuy wax diffamé rek, wax dëgg Yàlla Mame Mbaye Niang moo diffamé Sonko. Nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Lu ne la ko wax. Moom en tant que ministre, moom traité na Ousmane Sonko violeur, ñaata yoon la ko wax?
Ah bon?
Te siis bi atteegut en tant que ministre. Loolu nit ku simple nii sax war na ko mën a rus a wax, soo tantuma la ak en tant que ministre. Gis nga ay Mame Mbaye Niang, ay Pape Malick Ndour, ñooñu dañoo war a xoolaat seen bopp. Ñu xam ne ministre du ay caaxaan. En tant que population Sénégal ni mu toll, 17 millions Sénégal, 17 population bu àgg ci 17, 18, ñenn ñi sax di ko xayma ci 20 millions de personnes. Yaa ngi may dégg, nga am fa ndombal tànk lu toll ni ministre. War ngaa xoolaat li ngay def. War ngaa xoolaat li ngay wax. Nañu bàyyi jàmbur bi ñu jaay doole. Ousmane Sonko nit ku yiw la. Nit ku sell la, nit ku jub la. Nit ku baax la. Ñoom nag biñ defee seeni sondage ba sondage yi génn ñetti yoon ba tey dañoo tiit. Waaye la ngeen di wax ba Sonko du bokk, la ngeen di wax ba du jël réew mi, da ngeen ko seetaat. Bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jaay doole. Aw askan duñ dajaloo jël seen doole jox la ko, nga wëlbatiku jëlaat doole jooju di leen ko dóore. Macky Sall, réew mi defal na la lu nekk. Am na loo xam ne bu la ko Ablaye Wade defoon tey doo falu. Amal yërmande ci gor sii. Loolu lan lay ñaan. Teggil sa tànk fi nga ko teg, gaa yi dañ lay jay. Réew mi jàmm lan soxla. Te jàmm ji mi ngi ci say loxo. Mënee suta nag jël sab loxo di dóor ci ginnaawu nit ki ba noppi doo bëgg mu ne cell. Ousmane Sonko lankal. Yoral sa làmmiñ mel ni bëy, deel coow bu baax a baax a baax. Amut dafa bari wax. Waaw, amut dafa bari wax, amut dara, deel coow. Coow li moo tax nga agsi fii de. Bis boo coowutoon ba Sénégal yi xam fi dëgg gi fare, sànk nan la bu yàgg yàgg yàgg. Yéen patriote yépp maa ngi leen di wax ngeen gën a taxaw. Nañu gën a takku, nañu gën a dogu, nañu gën a defu say, nañu xeex lii nga xam ne ay caaxaani neen la.
Loolu mooy dëgg.
Mais bu kenn lakk, bu kenn toj oto jàmbur, loolu tamit war nga cee wax. Xale yi liggéey sa alal, ay gone yu ndaw ñëw yàq ko tamit.
Waa ku lëkkut lan mooy manifester? Buñ bañee ñu lakk, nan bàyyi gone yi ñu manifester pacifiquement. Mais mënoo ay nit jug ne dañuy manifester, nga ne leen du ngeen ko fi defee, ba noppi ne duñ taal, duñ lakk. Loolu mënul nekk di.
Mais li ñuy lakk ñoo ko moom di alalu Sénégal la.
Dama ne dégg, Sonko tamit alalam jañi toj moo ko moom.
Sonko kay kenn yàqul dara.
Ah, njëkkoon koo woo toj otoom.
Verre oto, est-ce que seer na?
May ma tuuti. Ah, yow foofu nga toll. Yow di histoire mbir mi tàmbalee Touba, mu dem siyaare ji Touba, yaa ngi may dégg. Politique see ya fa nekk am gan di ko xas. Man daal ñii ñoo ñu yeb. Waxuma la dara, fii la Ngagne Demba Touré génn ne nanu xawma jaamu Yàlla ni mu ko waxee woon. Nañu tàggat nit ñi ci jaamu Yàlla, jële leen ci jaamu nit te ñu jaamu Yàlla. Nit ñi garaawal ko, gonfale ko, yóbbu ko ci ñun. Xoola, ñun suñu taalu bi yëpp Yàlla lañ leen di jaamuloo. Ak sa ab sëriñ loolu lay jariñ de. Jaamul Yàlla dong la lay jariñ. Yaa ngi may dégg. Dama ne tooñ gi ca Tuubaa la tàmbalee. Ngañ Seydina Ousmane dem fa siyaare, julli ajjuma, génn dem siyaare xalifa Baay Faal yi. Yaa ngi may dégg. Dem di barkeelu ci liggéey ba nekk Mbàkke. Ñu baare ko ne ko doo jàll, doo dugg Mbàkke. Loolu fan la tege? Loolu kan moo ko mën a expliquer?
Du yoon.
Préfet bi, préfet Mbàkke bi, loolu mu def noonu ak waaye di la. Ah, surtout yow ñoo xam ne nii nee nañ dañuy meeting. Nga bàyyi ban ne suba la, ban indi seeni bâche ak seeni financement lépp teg, nga taxaw ne du ngeen ko fi defe. Loolu mooy taal leen. Te taal gi tamit ñoom ñooy taal. Ñoo yor ay lacrymogène di sànni, mooy tàkk na leer. Dëkk bi kenn moomu ko. Macky Sall dañ koo woote ci démocratie, lan ko wooteel ba teg ko ci bopp réew mi. Kon duñu fi nootee tey, duñu fi nootee ëllëg. Démocratie moo mën a tax Macky Sall jiite réew mi. Li tax mu mën a jiite Cheikh Mouhamadul Mountakha miy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, loolu démocratie la, na leer. Kon moom na delloo si xelam. Expliqué nañu ci façon bu nekk ne du def troisième mandat. Man gis nga sax dégg awma problème mu Macky na bokk. Na bokk.
Na bokk.
Man na Sonko bokk rek.
Ah.
Waaw, man awma problème mu Macky bokk.
Dafa mel na nga wóolu Sonko nag.
Waaye dama ne Macky mënta gañe fenn. Buñ ko boole woon ak muus sax, muus maay jël réew mi ci kawam.
Te pourtant élection yi fi jaar yëpp Macky moo gagné.
Fi nekk dama ne.
Macky gagné élection yi fi jaar yëpp.
Waaw, yow Macky fan la gagné?
Ah, législatif yi gagné wul.
Législatif ya.
Élection présidentielle 2019 gagné wul.
2019 kan moo gagné?
Ku gagné assemblée bi?
La naa ñu ne deuxième tour waroon na caa am.
Ah, mais nu mu ci amee?
Eh, waroon na cee am. Lin fi wàññi ci ay xob ba ngoon jotee, deuxième tour amoon na caw yoon. Léegi yow joxe ay résultat lu ci jal nga jël rond-point yi nekk ci réew mi yëpp, du ma ne Ndakaaru de. Wàcce fa say furgoog say ndox mu tàng, daal di daw dem France. Loolu résultat yu leer la. Ki ko doon wax sax, nu mu tuddati sax si nanati Demba Kandji, boo gisee ni muy waxee rek xam ne kii maanaam nekkut à l'aise ci li muy wax. Dama ne Macky Sall, delloosil sa xel. Gaa yi seeni intérêt bu taxee ñu lay dugal ci loo wërta dugg, ëllëg bu mbir mi mettee dañu daw dem bàyyi la fi. Sonko li ko Yàlla defal, kum naqareet sa xol dana yàgg tàng.
Doy na waar.
Man sama xol bii Sonko ci nekk.
Leer na.
Te pourtant bëggoo ay jam Macky Sall laa woon.
Waaw, mais la moo tax nga transhumé?
Ah, parce que damaa gis jaay doole gu metti gi nekk ci réew mi. Lii du dëgg, du yoon. Te Sonko bi depuis mu tàmbalee politique ba tey ak njub rek la ñu wan. Ak njub rek. Ak sell moo tax ñu fi doon wax salafiste la. Ay xibaadu la ak ay nangam nangam ak ay fii la bokk ak fee, yooyu yëpp ñun amaluñu importance. Xam nga lu ñu yitteel? Ak njub. Buñ gisoon siif boo xam ne gëmut dara sax, yorum réew moom na nga jub rek. Te lin lay nattal muy budget bi, na nga ko séddale ci séddale bu màndu bu jaar yoon, tam delluwaat ci askan wi. Te man li ma gën a yitteel mooy ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi. Nan amum xëy, nan liggéey. Te loolu mën naa nekk. Xoola tey yow ministère yi Ablaye Wade ya, ay millions nga daan dégg. Mais xoola ministère yi Macky Sall yi, ku ci yor 20 milliards ci sa compte sax jàpp nga ne yoroo dara, pauvre nga.
Maanaam ñoom ay milliards la ñuy waxtaane yoo xam ne ci askan wi la waroon a dem.
Xaalis du doy nag, sëñ bi.
Waaye dama ne dégg xam nga li ma la wax. Xaalis du doy, mais ngor, ngor, ngor nag foo ko bàyyi.
Lay ndeysaan.
Ngor ak doylu.
Ngor ku ko xam moo ciy góor.
Bi salaay salaam lim ñu wax ci loolu leer na. Doomu aadama la suñ borom bindee. Bu amoon 70,000 xuri wurus tamit, ma nga bëgg beneen bum ca dolli. Mais loolu lépp nag gore.
Dëgg la.
Gore, nañu sant Yàlla. Nañu sànkee Mamadou Dia nag. Kenn du seetaan ñu koy sànkee Seydina Ousmane. Kii espoir la. Mooy jubbanti réew mi, mooy tax ndaw ñi amum xëy, moo tax ndaw ñi taxaw leen bu baax a baax a baax.
Looy tàggatoo?
Rawee ñu yàqu de.
Looy tàggatoo, looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Xanaa di sant ñëpp, di leen gërëm. Yéen tamit ma leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Alhamdulilah.
Xëy na émission bi waajun ko sax. Waaye nag ñooy sant Sénégalais yëpp.
Alhamdulilah.
Ñi ngi soññaat ñëpp ci taxawaay yi. Ñu bu baax la 30. Na ñëpp taxaw. Man nag ci la 30 bii nga xam ne ci biir koor gi la. Ci laa gën a yëgee ne nag ndeke Seydina Ousmane ku am ab cër la ci suñ borom. Xare Badar weeru koor la woon de. Macha Allah. Léegi nag jërëjëf, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior waxtaan. Mu nekk waxtaan wu am solo, muy kilifa di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam boo xamante ni surtout Cheikh Ahmadou Bamba la, waaye surtout Mame Mor Diarra Mbacke la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.